Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi. Alioune Seye numéro 2 nee na day bàyyi làmbu parce que dafa bëre ba war a dugg cour des grands. Gars yi nag di ko teggi bañ koo jël. Am na fi ay mbër yoo xamante ni ba léegi amaguñ combat. Ku mel ni Eumeu Sène moo ngi fi, waxoon na ne pare na pour may ko sens, amagul combat. Ku mel ni Tapha Tine moo ngi fi, waaye nag dama ko fekk ci jotaay bi, gars yi di wax digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass. Ma ne loolu mbaa ak réeroo du ci am, ak loomaatoo ndax du ci am, waaye ak lu mën a xew mu ngi nii toog. Ñu fekk ko Ndiassane, kër manager am Abdoulahat Ndiaye. Alioune Seye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo gi lay seetaan.
Waaw Lamine, maa ngi lay ziar. Gannaaw baat auzu billaahi mina seytaan rajim, dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, suñu borom defal leen tawféex. Di ziar waa Ndiassane gi nga xam ne fi lañ teew tey. Di nuyu Abdoulahad bu baax a baax a baax. Waaw, ñu koy ñaanal suñu borom kattanal ko, may ko wér ak wérle ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu suñu président bi nga xam ne moom laa àndal ak Majju Majju muy Pam Mbaye, ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax a baax. Lamine, di la bëggee, di nuyu waa Ndiassane yëpp, di ñaan lépp lu fi waay ñaan rek suñu borom dafa koy ngëneel, daf koy yiw ci barke Seydina Muhammad.
Ci dynamique de victoire nga nekk, bëri nga ba egsi ci kaw gars yi, boo feccee mu neex, soo bëree mu neex, li promoteur yi soxla yaa ngi koy andi muy mbooloo. Li amateur yi soxla ci ambiance ak bëre ci fulla ak fayda yaa ngi koy wane. Boobaak léegi nag macha Allah nga tegal ay ndam, nekkoon ci benn cercle. Muy cercle bi nga xamante ni ku fa génn rek war nga mën a dugg ci cercle VIP. Waaye boobaak léegi dafa mel ni gars yi ubbi nañ la buntu ba Alioune Seye dafa mel ni dafa bëgg bàyyi ay làmb.
Waaw, non, li ma waxoon moom jóguma ci. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne affaire yi nii la nar a continuer moom, ah, ndax nu comme niñ koy waxee rek, Yàlla yar na bi beneen yàpp bu dul géej. Ndax tamit ma xam nga mënu ma perdre sama temps yëpp ci làmb, def li ma war a def ci yëpp làmb. Mooy comme ni ma ko waxee woon rek, sa micro laa ko waxee woon, naa làmb bu doon tarixa jaamoo naa ko côté bu ne, dama bàyyi lépp ngir làmb, xam nga di ci ngaf ngafi tey ñi naan dina dem ak du dem. Tey Yàlla kàttan na ma ba ma ñëwaat taxawaat fi ma taxaw, ñi ma war a jël te ñi ma war a bëreel nekk fii ne xuus, ñu war a bëri te bëriwuñu. Xam nga loolu tamit day découragé loo nit quoi. Dëgg la, ku gëm laa, ku gëm Yàlla laa nag, ndax tey su ma gëmul woon Yàlla wala nangu ma dogal tey du ma jàpp ba léegi. Kon ndax ma comme ni koy waxee rek, maag samay morom ñoo fi nekk ndoo woon. Ñenn ñi xam nga Yàlla jël na leen, ñenn ñi ñoo xam ne découragé nañ, bàyyi nañ, ñenn ñi dem xam nga bitim réew toog fa. Man Yàlla dogal na man ma gëm sama bopp ba léegi, xam ne ñi fi nekk du leen luñ ma ëppale loo xamante ni war naa dem bàyyi leen ak géew gi. Ma gëm sama bopp di ci ngaf ngafi tey ba Yàlla taxawaat ma fii. Tey bu ñu ma bëggee seetaan ne duñ ma jël tamit, xam nga day metti quoi. Waaw, nañ ma jël ma bëree, sinon xam nga rek mooy loolu.
Tollatoo fooy bëree pour wane sa bopp, mais da nga toll fooy bëree pour am loo téye.
Mais loolu Loolu mooy dëgg Lamine, ndax wax dëgg Yàlla bu dee prouvé, bu dee mën a bëree, kenn waxatu Alioune Seye mën na bëree, bu dee xeex wane naa ko fi, bu dee mobilisation su ma tuusee day neex, lépp wane naa ko ci làmb.
comme ni ko mbëri mag yëpp.
Kon dafa toll foo xamante ni wax dëgg Yàlla dama war a mos ci làmb xaalis, ndax mooy li may wax rek, làmb moo ma yoreel bor te daf ma ko war a fay. Waaw, te li tax ma koy fay nag mooy ñi nga xamante ni ñoom laa war a bëri ñu bëreeg man. Waaw, loolu moom mooy yoon.
Mooy ñi ñuy tuddee ay VIP.
Mooy ñi ñuy tuddee VIP. Man fa laa bokk Lamine, xam nga rek ñenn ñi seen yaa ñenn ñi seen yoon day gaaw, ñenn ñi seen yoon yéex. Mais wallaahi lazim foofu laa bokk. Ñoom ñi may wax noonu sax xam nañ man fa laa bokk.
Gars yi buñ la jëlu la ngay tekki ngeen.
Non, nice billaay, waxuma koy waxi caaxaan nag, bàyyi dem xooli leneen, ndax xam nga li fi nekk ci wërsëg pour jaamu Yàlla yi bëri na.
Pour yow lan mooy problème bi ba gars yi nangu wuñ jël Alioune Seye?
Non, moytu ak ragal dong leen jàpp, ndax waaw gars yi lu yomb la ñuy wër, te wallaahi lazim man ku ma jël moom di bëgg lu yomb moom xam ne fii lu yomb amu fi. Ku ma jël di nga entraîné ba dee, di nga bëre, di nga xeex. Xëy na loolu la gars yi di sóor rek, mais lu ñu gën a daw di muy gën a métti si ñoom. Du ma ne amul fu ñuy nu ñuy wax ne yërëmtul fooy fu ñu lay yërëmee, mais fii moom kenn du fi yërëm kenn. Waaw, ñun moom ñu ngi nekk ci lu ñu war a nekk chaque jour, ñu ngi si ne entraînement. Képp koo xam ne Yàlla boole ñu moom ci kàttanu Yàlla ñu bëri, mais na gars yi jël avance ñu bëri.
Eumeu Sène defoon na sortie, nee na pare na pour bëre ak yow, pare na pour bëre ak ki nga xamante ne moom mooy kan ak kan la waxoon, yow ak kan bokk nga daal ci ñim limoon. Ndax boobu ak léegi Promoteur woo na la ni woo naa Eumeu Sène, combat bi yàqoo ci moom.
Waaw, non, promoteur yi ñu ngi koy bëgg nag, ñu ngi koy bëgg, ñu ngi koy bëgg, mais ba léegi promoteur woogu ma ne ma Eumeu Sène. Mais promoteur am na ñu promoteur yi ko bëgg, kenn mënu wax lépp. Am na promoteur yi ko bëgg, mais ñun daal ñu ngi nekk ci li ñu war a nekk. Comme moo waxoon ne bëgg nañoo bëri moom, te yaakaar naa ne moom promoteur yi ñoom combat bu neex moo leen fi bàyyi ak combat boo xam ne moo ñor askan wi. Tey foo tudd ci axlu làmb, boo ne Alioune Seye Eumeu Sène, xam nga loolu kenn du ci teg, kenn du ci teg baat. Te loolu dafa jekk jaadu te yaafuus mayu ma ko, dama liggéey ba yegg si. Waaw, comme moom moo waxoon ne bëgg na ma may chance, maa ngi koy tàllal loxo yi rek mu jël ma may ma chance ñu bëre, ma wàccee ko.
Nga wàccee ko?
Non, ma wàccee ko, loolu du ay caaxaan.
Nga def ko ni nga def ko andi.
Waaw, lii loolu wala lu ko raw sax.
Mais Eumeu Sène combat xare yëpp da koo gagné de.
Non, ndaanaan la, ndaanaan la, gaynde la, mais bii du yooyu de. Ci cin bokk safe cin ba ci nekk na mi safe. Lamine, coow lee fi nekk rek, waaye wallaahi lazim ku wéet ku wéet ku wéet xam kan mooy kan.
Eumeu Sène bu doon day tabax géej waaye da ngay toll Pikine di ko seen.
Waaw, loolu moom dëgg la, ndaanaan la, nangul nañ ko bu baax a baax a baax, jantal grand la, no problème, wallahi nit ku baax la, du question de bëgg bëri moom moo tax ma loolu. Ndaanaan la, marqué na ay empreinte am, kenn amul benn baatu ŋàññi boo koy teg ci làmb lu dul dafa respecté boppam, respecté adversaire am, di bëri di daan.
Toj géej waay boole ci.
Mais non, déggul ma la, su jiitu woon ci man du laal keneen.
Waaye toj na ko del.
Non, toj na ko, loolu la Yàlla dogal, loolu day am.
Rajax.
Waaw, non, rajaxu ko nag, toj na ko mais rajaxu ko.
Rajax na ko kay.
Su ma jëlee su ma wàccee ñu nangu ne Non, rajaxuwul géej waay, ñaari victoire dafa am ko ma ñett.
rajax na ko. Rajaxuwul géej waay, ku rajaxe géej Eumeu Sène.
Waaw.
Boo ne Balla Gaye rek daan na ko ñaari yoon.
Waaw, Balla Gaye la bëree ñaari yoon.
Nga ni Sa Thiès.
Bëree Sa Thiès.
Nga ne Lac de Guiers.
Non, daanu la de Guiers.
Ah, du ko daanu daanu la.
Non, moo ngi Lac de Guiers ñaari yoon la ñu bëree.
Jàpp tànk bi guitare ko.
Waaw, boobu mën nañu kii, boobu mën na, waaw, boobu waaw.
Ah, kon kay rajax na ko.
Waaw, non, ne rajaxu ko de, da koo toj mais rajaxewu ko, mais il faut mu jël door ko rajaxe ci kàttanu Yàlla.
Te yow gëm nga ne bu la jëlee du rajaxew?
Wallahi la azim, Lamine, du ngelaw gi may bu ne wax nii, li may wax dama koo gëm de. Moom Eumeu Sène moo la gën a xam ne am naa qualité yu ko daan. Xam maa ngi wax nag boobu ba léegi, xëy na gars yi non dafa nekk ci kii ak kërëb kërëb bi wala dafa kontaan, mais wallahi wa rabbul kaawati am naa qualité yu daan ku dul Eumeu Sène.
Kon yéen ñaar bu ngeen bëree bëree dina feeñ.
Day bëre, dañuy billaay wallaay, bu ko neexee ñu signé teg ci table bi laa ne amul loxo bu mu jóg ñu jàppante wure.
La ilaha illallah.
Moom xam na ne li ne ci moom ne na ci man, wala lu ne ci man newul lu newul ci moom.
Bu ko neexee tamit ngeen signé, kenn bañ a jàpp
Kenn bañ a jàpp ngemb, ñu bëri ci loxo wala ñu bëri ci tànk wala ñu fetal jaar Non, ndaanaan la, ndaanaan la.
Ak man loolu. Ak am ak man loolu.
Mais ndaanaan la, waaye man it ndaanaan laa de.
Tànk dafa mel ni dafa am ay kirij ak ay clé, nu ñu koy waxee, clé 10, 12, 14.
Man kees awati laa yor, xam nga yow da ngay yaa ngi naan ay kees ak kii, man kees awati laa yor samay tànk, ay pince ak ay clé à molette ak lépp a ngi ci biir, clé à roue ak lépp a ngi ci biir.
Boo soxla rek.
Non, bu ma soxla day automatiquement la, amul soxla lu ñuy tatale di ko làmbi.
Yàgg Eumeu Sène ngeen egg ci bëre loxo.
Wallaahi lazim, dañuy bëri lu neex. Tey nitu làmb yi ma topp ci mbapat suivre Eumeu Sène, xam nañ ne maag Eumeu Sène suñu bëree bëre bu neex la ñuy bëree, wallaahi lazim.
Eumeu Sène mën na ndaw di jël sa tànk nga dóor ko tànk.
Yow, question bi nga may laaj ne ko waroon rek wëndeelu laaj ko ne ko ndax Alioune Seye man ndax mën nga koo song mu daan la wala mën na laa song daan la. Waaw la lay wax.
Bu arbitre doon sifflé mu daw di jël sa tànk, mën nga koo dóor tànk mu dem.
Non, mun naa koo nooj, mun naa koo wéyale, mun naa koo mbot, yooyu yëpp a ngi fi. Mun naa koo dugal ci biir saako yi.
Imagine Eumeu Sène, arbitre sifflé mu ni coppal sa tànk nag téye ko.
Non, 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 Eumeu Sène du def loolu. Wallahi lazim, wallahi lazim, Eumeu Sène du def loolu. Mën na ko nag ndax làmb moom xam nga ñu ne mu leen kii, mais su ko defee dootu ko dolli.
Ah.
Ñu ne paral rek comme ni muy jëlee ne rek dagaj sama tànk. Non, leneen la ñuy wax, Lamine.
Waaye Bu la dëppee sol ëñ la nag.
boobaa lañ may tam dëmm nag.
Dàq la di wut caxabal ba ci suuf.
Lamine, damaa mën ci bii boor, mën ci bee boor.
Loolu da ko mën de.
Waxuma pour
Caxabal.
Yàlla na Yàlla dolli sutura, Lamine, loolu yàlla na taxaw. Non Lamine, ñun dañuy bëri ci kaw di bëri suuf. Wallaahi la azim, làmb laax bu amul woon xoole laax ñu takk bët. Su ma jàppantee laax loo bëgg a def ma xam ko. Loolu Yàlla moo koy def ci nit. Tagguma sama bopp, loolu dafa ne ci man.
Kon yow da nga jàpp ne yaa dàq bëre?
Non, dàquma ko bëre ndax ndaanaan la, mais su ma ko dàqu bëre moom dàquma bëre. Ndaanaan la nag, champion la, def na fi lu ne, mais man xam naa ne am nay qualité yu bëri yu ñu bokk, te moom boo ko lambee wax ko waxal Yàlla xam na ne moom am na qualité yu bëri yu ñu bokk.
Kon moom mooy ki nga gën a bëgg a bëree?
Non, du question moom kay rek, xam nga làmb moo ñuy boole, làmb mooy dem ba benn instant rek nga combat bi sës fi, mais suma combat Eumeu Sène loolu dafay sës.
Yaag Zarko
Eumeu Sène bu bëri wala man kan lay bëre?
Yaag Zarko it waroon na mën a taxaw.
Waaw, maag Zarko waroon na taxaw, bi mu waree taxaw sax du léegi loolu.
Du léegi, mais gis nga gars yi ñoom bëgg lu yomb ak wiiri wiiri di xool lu gën a nooy ci ñoom moo tax. Mais Lamine, man fowuma, fowluwuma.
Tapha Tine da nga ko doon laaj.
Tapha Tine sax ci kii bi la bokk, ci liste bi la bokk.
Non, kooku diis na ci yow moom kay, nañ ko négocier.
Non, déggoo li ma la
wax. Lu woyof, mais Tapha Tine moom diis na.
Non, man yow jamono ji fi ma toll nii ci làmb nii waruma xoolati lu oyof. Xam nga dama ko wax gars yi ñu yaakaar ne non, bi ma koy wax damaa kontaan wala damaa naan ndox mu sedd. Ma ne la ñi ma war a ji, ñi ma war a bëreel, su ma bëree ak ñoom 2026 bi, ci kàttanu Yàlla, wallaahi lazim, ma nekk roi des arènes.
Gars yi
Dina naqaree dégg na ci ay noppam. Mu bëriwaat ñaari combat wala benn combat génn ci kàttanu Yàlla bëri roi des arènes.
Kon gars yi bu ñu la jëlul le 24 novembre, da nga dem samp sa ndënd ci diggante Modou Lo ak Siteu.
Non, loolu mbind mu tooy la woowagul sax loolu moom xam nga te xëy na ñooñu ñàkkuñu ki ñaan quoi. Waaw, ñooñu xam ne su ma leen sampalee, suñu waree bëreeg man dinañ bëreeg man.
Fekk naa la fee ci base bi. Am ñuy wax sa diggante ak Ada Fass.
Waaw, xam nga làmb moom mooy kii, mais Ada Fass wax dëgg Yàlla bëgg naa.
Loo mato amu ci.
Ah.
Loo mato.
Non, loo maatoo comme.
Ah, différence de poids beeg yooyu noonu.
Non, différence de poids amu ci, mais wax dëgg Yàlla bëgg naa lu gën Ada Fass. Bëgg naa lu gën Ada Fass. Yow booyee su ma doon bëree ñooñu dama leen di gënal góos, wallaahi lazim. Ndax yow tamit Lamine, làmb moo tëre di rek bëri ay biir rek ku nekk di xam nga mooy loolu, mais ñooñu waruñu ma wax sax di wax ñooñu. Làmb nag moo baaxoo lii.
Kon daal gars yi nañ ñëw bàyyi tappale bi.
Waaw, gars yi nañ ñëw ñu foofu mayante xaalis.
Ah, Gris 2 tamit doon na la laaj.
Ah non, man maa ngi fi pour làmb wax dëgg Yàlla Lamine.
Nee na combat gis naa mu lay laaj.
Gris 2 ku ko jël Ku ko jël ku ko jëlul laa la wax nii. Ku ko jël ku ko jëlul da nga koy moytu. Gris 2 dafa war a am combat. Man li ma dal moom moo ko dal. Tey ñi ñu war a bëreel bu ñu bëree woon ak ñun kon weesu nañ fii yëpp. Mais làmb du ñëpp nga war a bëreel, du ñëpp nga mën a bëreel. Man tey jii man fi ma moom fi mu toll man fa laa toll. Man dama bëgg a dem ci kaw. Waaw, mais du question de ay Waaye mais loolu mooy dëgg.
Na xool leneen, xool leneen.
Man dama fi mën a nekk chaque jour.
Kon daal Alioune Seye 2 mu ngi noonu, wax na li nga xamante ne moom mooy bëgg-bëggam, wax na ñi mu bëgg a bëreel, waaye nag am na lu mu wax diggante ak Eumeu Sène, ñoo ko déggandoo. Waaye Alioune Seye dafa am loo xamante ne amoon nga ko Gàmbi.
Loolu laa amoon.
Muy meer gaz bëggoon la may turandoom, woor na la, may na ko keneen nag.
bu fi indi benn Ay waay, ay moo jaxasee Àdduna.
Léegi nag foog ñu lijjanti ko Ndakaaru. Waaw.
Lamine Man tànn naa gis naa.
Meer gaz moo def loolu.
Waaw.
Alhamdulilah.
Tànn naa gis naa te du yàgg léegi rek incha Allah.
Kon feeg 2 ans dinañ.
Non, ban 2 ans? 2 ans yàgg na. 2 ans yàgg na. Su ma gars yi jëlee rek léegi ma yónni ma kii gars yi fu mu ne ñoo kale affaire.
Ah, gars yi kon nañ la jël.
Waaw, incha Allah.
Jaajëf, kontaan ci yow.
Tawfeex Lamine, kontaan naa trop di jaajëfalaat Abdou Lahad bu baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom gën ko kàttanal. Wax dëgg Yàlla li mu def nii woote ak lu làmb yëpp ñu fekk ko Njaasaan muy berndeel gars yi ba fu mu ne nii xam nga ku nekk mi ngi doxee góos, loolu tamit ak cant la quoi. Di ko ñaanal lépp loo xam ne def na ko ci rek, Yàlla na ci tase ngëneel suñu borom, Yàlla na ci tase yërmande suñu borom, Yàlla gën ko kàttanal, gën koy may ay doole, gën koy may xéwal, ñu yàgg di ko fekk fii muy berndeel jaamu Yàlla yi. Di ziar ñi fi ñëw ñëpp nag, cat ba cat ak lu làmb yi fi teew yëpp. Lamine yow tamit di la bëggee, di la jaajëfal ci liggéey bu rafet bi ngay def ak waa Lutte TV yëpp. Bës sama lonko moo tamit comme xaw ma kañ la moom tamit.
Mais MMA bi moom may nga ma xoole ko quoi.
Ah.
MMA bi xoole ko.
Waaye am na sama benn tons boo xam ne wóor na récemment rek, billahi wallahi mu ngi may topp ci FM MMA. Xam naa fa laay mujj rek. Su ma gars yi jëlil moom xam naa ci MMA bi laay mujj rek.
Jeex na.
Te xam naa gars yi gënuñu maa rakkaaj moom.
Jaajëf.
Tawfeex.
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest.